Alami.
Mu ne leen yéen ba may woote yéen taxul may woote. Mu ne leen dellu leen te ngeen muñ, ndaxte boobu yonent bu war a feeñ Yàlla dafay dogal ab biddéew boo xamante ne mooy naka sa asamaan sa.
Najmun musama Ataaran xaala xaayiloo hindal bayaana bi kutbin xayri munkatimi.
Atara. Mu ne biddéew boo xamante ne ñu koy wax xataar. Mu ne xaala xaa'iluhu, wax yépp wax maanaam képp buy boroom xam-xam ku ne mu ne wax nga si biddéew boobu ne mbir bu waree feeñ foog biddéew boobu daal di feeñ. Mu ne leen yéen ba may woote yéen taxu leen, dellu leen. Mu ne nag maa leen a xamal fii juróom benni nawet ba jàpp juróom ñaar. Mu ne ismu mahdiyuna.
Waraamu kullu labibin Ismu mahdiyuna.
Bi aami xamsin wala simin dalalaati.
Mu ne leen dellu leen fekk juróom benn nawet ba jàpp juróom ñaar dina am loo xamante ne dina feeñ. Waaye maa ngi leen a xamal ne ku si dem ku si am doom ku tuddee bu ko ne doom bu góor tuddee ko Limaamu. Bul fàtte ne loolu amoon na Demba Bass avant yonte Yàlla Muhammad di juddu. Ba ñu demee seeti làbbe ba, daf leen xamal ne ki ñuy wax Muhammad Ibnu Abdallah dina judd, waaye maa ngi leen a xamal ne ku si am doom tuddee ko Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga li Yàlla di def, noonu la defaatee fii tey. Mu ne leen ku si am doom tuddee ko Limaamul Mahdi. Nee nañu Limaamul Mahdi yooyu matoon nañu fukki Limaamul Mahdi yu ak ñeent. Yàlla di dogal Limaamul Mahdi, limaamu yooyu yëpp di dee ba mu des limaamu nga xamante ne Alasaana ko jur ak Kumba Ndoye. Waaye mu daal di leen ci tegal ne amaana man Seexu Omar du ma fekkee woote gi, waaye su ma fekkoon dinaa takk sama ndëgg dem jébbalu ji. Loolu la leen wax, su ma ko fekkee woon dinaa takk sama ndigg dem jébbalu ji. Waaye ba mu leen waxee loolu ba ñu dellu, ñu teg délai yi nga xamante ne waxoon nañ leen ko ni Limaamu Mahdi dina ci juddu, ba ñu jotee année boobu noonu Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam dafa judd. Ndaxte téere yi dañu waxoon melob Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, parce que borom xam-xam yi dañu wax ne gis nga bayaanu sitta amin baxdahu fa yura zakal alaamatu najmun xayru zu zalam. Mu ne ba mu leen waxee loolu teg nañ ci juróom benni at. Mu ne gannaaw loolu la ñu gis mandarga ya nga xamante ne moom lañ leen waxoon mooy biddéew.
Najmun musama taaran.
Mu ne biddéew boobu ñu ngi ko tuddee woon xataar.
Xaala xaayilaw.
Mu ne xaala wax na xaa'ilahu waxkat ya.
Indal bayaana bi kutbin xayri munkatimi.
Mu ne seen birulub téere bi xayru munkatimi du dul loo xamante ne dañ ko nëbba.
La marjo.
Ma ñëw. Mu ne ba nga xamante ne dellu si nañu, ñoom ñëpp dañuy wittewoo di gëstu la nga xamante ne moom lañ leen waxoon. Lañ leen waxoon si téere ne Limaamul Mahdi bi ñëw daal di leen wax te tey mu ne ba loolu ñëwee dañ demoon di gëstu lañ leen waxoon si ne Limaamul Mahdi bi ñëw noonu lay mel. Di gëstu teen téere yépp. Mu ne mawliduhu moom limaamu fii bayaani kut bi mahribi shamsi. Dañu wax ne Limaamul Mahdi yu maanaam juddoom si téere te li ko téere yi andi mu ne fii mahribi shamsi sawu jant. Mu ne xama mawlidi atum juddoom mu ne handras handras la. Mu ne handras ba si atum publicité ba. Ba nga xamante ne moom lañ demoon si Cheikh Omar 1255. Kon miladiye mu doon 1837. Kon ñoom ñëpp dañu dajee nag ci tur bi nga xamante ne moom la ñu waxoon muy Limaamul Mahdi bi nga xamante ne mooy Limaamul Mahdi mu teddam. Waaye téere dañu andi ba andi turam ne ka koy jur nag Alassane lay tudd.
Fa tajmuuna bismi walidil karami.
Xasan mustawiyan La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
jumlatan.
Ba téere yi bàyyi ba dañu andi sax tur bi nga xamante ne moo war a jur Limaamul Mahdi. Waaw, ndax Limaamul Mahdi bi feeñ si Yoof, ndax Alassane ki ñuy wax Alassane juru ko?
Waaw.
Te téere yee ko waxoon. Kon bu fekkante ne damay wax ne Tandura rek, kon
am nañu sens.
Am nañu sens. Mu ne dañu bañ ba andi fa nga xamante ne fa la war a dëkk. Parce que dañuy wax ne waxkat yi nga xamante ne wax nañ si téere Limaamul Mahdi, wax ni mu mel war a mel yépp, mu ne dañu andi ne si tefesu géej lay dëkkee. Waaw, ndax loolu noonu amul? Ba wax sax nax ne mu ne géej gi dana fëx daal di dugg si kër Limaamul Mahdi, ndax loolu am na wala amul? Kon mu ne yow mi nga xamante ne yaa bëgg gëstu, gëstul bu baax, da nga am yitte bu baax ci téere yi nga xamante ne moom lañ la wax pour nga gëstu mbiru Limaamul Mahdi.
Bayn wa mayis li ba'dil kutbi axrajo.
Wa xayri tartibin dal baxdi.
Mu ne da nga gëstu ci téere yi nga xamante ne jinni nañu ne Limaamul Mahdi wax ay mbiram. Kon mu ne nag te nga xerewlu si toftal yi nga xamante ne moom lañ la wax, misaal yi nga xamante ne moom lañ la wax ci Limaamul Mahdi si yenn. Mu ne nga nekk nag koo xamante ne kuy gëstu nga, ko am xel. Noo ko noonu nag la ko téere bi ñuy wax.
Sumal bayaana bi nusxatin
mujaalisatin waxaala mawliduhu fi maghribil alami. La ilaha illallah.
Mu ne nekkee noonu
kalami.
La ko jénnee leeral ko nag si téere bi ñuy wax Nuzhatul Mujalisa. Nuzhatul Mujalisa moom dafa andi néew juddu moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam si saw bu ñu mandargal ga lay juddoo. Kon am beneen téere tamit, kaza Masaarixul Anwaar.
Kaza Masaarixul Anwaar bayaana limaam
Muntazar fil maghribi
Mu ne nekkee noonu nag téere bi ñuy wax Masaarixul Anwaar moom dafa leeral Limaamul Mahdiw mi nga xamante ne moom lañ doon muñundiku, moom lañ doon négandiku. Mu ne ko fi mahribin tehami, mu ne si saw bi, si ndëggu saw bi bu gën a sori, mu ne fa lay feeñ. Mu ne moom dafa tey ba tey mi ngi wax, mu ne bayaana mawlidu.
Bayaana mawlido.
Mu ne
aydan
maskano xalqan wa baax sato fi saayile roxame. La ilaha illallah.
Ba tey moom Masaarixul Anwaar moom dafa leeral juddu ga, daa di wax juddoom moom Limaamul Mahdiw, ba pare wax fa nga xamante ne fa lay dëkkee. Mu ne si lu biir, mu ne daal di wax nag fa ñu ka xamante ne fa lañ koy yónnee, fa lay woote. Mu ne fi saaxili roxum, mu ne si tefesu géej gi. Ñu daal di koy déglu, mu ne walay sa axaraab yi, mu ne ko
Xad kaana jamian lakin lumi yunda saxlayni kul.
Mu daal di leen ne kooku may wax nag, su ngeen ko bëggee xam, du wax arab, déedéet. Moo tax waykat ba ne wolof nga ñu feeñu bis ni ki tey.
Wolof laa naam fa way la ba tey, liggéeyal Yàlla moo gën a yey.
Nu sant nga noo si kontaan.
Bay laay xudoon ngeen ñi na ngay fellax ñu mos muy géeju neexum ndox, ku naan mbilimbaa ne dooto xanaa di Saytu sa ndaa di rootaane.
Mu ne Limaamul Mahdi boobu du doon arab. Mu ne bu ñëwee du wax arab. Yëgoon ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam diiran yi ko Yàlla yónnee ak muy wax yëpp waxul arab. Gis nga ba muy wax Maxtaar Loo bindal ma lettre yi ak bindal ma xutba yi. Boobu ñoom Cheikhu Maxtaar ñoo nekkoon kàngam ya. Mu xam ne dinañ dem ba jamono joo xamante ne maanaam waxi arab dina am njëriñ. Moo taxoon mu ne Seexu Maxtaar daal di bind xutba yi daal di lépp daf ko à traduire en arabe pour nit ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw mën si jëfandikoo, mën ko jëriñoo. Kon di wax ne kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam téere yi andi nañu ko. Téere yi arab yi andi nañu ko. Wax fa muy dëkke, wax fa muy dëkk, géej gi nu muy def, wax këram ak jàkka ja sax danay jàkkaarloo. Ndaxte loolu yëpp dañ ci teg suñu bët. Kon Seydina Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam boobu, kon lépp loo xamante ne war na si ñun maanaam moo ñu sant ko. Waaw, dañ koy sant. Boo déggee woykatam ba ne fa naxmaduhu ala sukri lati axtaarahu lana wa alqaahu bi qudratihi wa muradatihi ilayna. Ñu déglu ko mu ne huwa limaam Allahi lazi astashhara fadailuhu wa mu'jizatuhu qabla da'wati ila Allahi taala. Kon ñun sant daf ñuy ñeel ndax Yàlla mi nga xamante ne moo tànn Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam boole kook ñun.
Wallaay.
Kon sant ñeel na Yàlla si xéewal bi nga xamante ne moom moo ñu ko defaral moom borom. Mu daal di dëppale dogalam ak nammeelam si ñun ñii ngir ñu gëm Seydina Limaam alayhi salaam. Damay wax ne Seydina Limaam du ku nekk ku mu nekk nga gëm. Déedéet. Yàlla mooy dogal. Te dafa wax ne xeet ba ne ke sa gën la Yàlla di tànn ñëw boole sax mu gëm Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam.
Alhamdulillahi
rabbil alamina.
Gëm ki Yàlla yabal.
Kon sant leen alhamdulillahi rabbil alamin. Bilaay sa gëm noo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Laka sana lil maghribi.
Walhamdu ma shukru yamin.
Li ni'matin
rabbi zaman.
Faaz bi yaxlu soodaan.
Kon di wax ne loolu lañ doon andi ngir leeral kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, parce que mënuñu ñëw dëpp rek dugg ci ñaan gi te waxuñu kan mooy Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ablaye Thiaw Laye Sall, macha Allah, jërëjëf, am na solo, macha Allah, jërëjëf. Kon ñu jox kàddu gi Imam Mouhamadou Bassir Laye Ndiaye, moom itam mu barkeel ñu doog a dugg ci ñaan gi incha Allah rabbi. Di fàttali na mbokk yi ñu ngi jéem itam envoyé ay message.